أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المستمعون الكرام، نحييكم بأسمائكم وبألقابكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu delluwaat beneen yoon ci kàttanal Yàlla ak ndimbalam ak yërmandeem, seen émission Tolluwaay, ngeen di si ànd ak Oustaz Habib Dramé ibnu Serigne Daara Alhaji Abdoulaye Dramé, ayadahu llahu wa nasara. Mu mel ni yaa ngi may topp seen rajo RIP FM 88.7, la rajo au service du développement. Ñuy nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel, moo xam auditeur la wala muy auditrice. Di nuyu kilifa diine yi ak kilifa aada yi, di ñaan Yàlla réew mi, Yàlla na fi Yàlla daf jàmm, daf ko ci mboolem àdduna bi. Di nuyu Bàcci Jóob, fa tabarakallahu, ak soxnaam Xadi Touré fa la ca Poroxaan. Moom it tamit day topp émission bi te di ko bàyyi xel waxtu wu nekk. Ak mboolem ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy topp émission bi, di topp tolluwaay yi, di ci am ay bind yoo xamante ni dañ koy mën a sukkandiku ngir mën a dundal seen diine. Gis nañ taxawaay bi ak yéene yi, ñi ngi woote, ñi ngi dox tànk di ñëw, fa tabarakallahu, ñi ngi yónnee. Loolu yëpp, fa tabarakallahu, yëg nañ ko, gis nañ ko. Moo tax ni ngeen ñuy bàyyee xel, ñun tamit noonu lañ leen di bàyyee xel. Jàmbe, ñu ngi koy nuyu, fa tabarakallahu, di ko ziyaara moom itamit ak njabootam. Mu mel ni tey ñu ngi bëgg a waxtaan ak yow ba tey ci li nga xamante ni dafa aajowu ci julli. Loolu mooy lan? Sujoot jamaj. Sujootu jamaj. Jamaj mooy juum. Ku nekk xam na ne julli ak juum ñoo ànd. Kuy julli faw nga juum, munta ñàkk. Xataa ba ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy suñu roykaay sax, daan na juum si julli, defaraat ko. Moo tax juum bi ngay juum, bul jàpp ne sàggan la, waaye fa tabaarakallaahu, jàppal ne sunna la boo xamante ne yaa ngi ci roy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam. Li bon mooy nga juum te xamoo li nga war a def, wala nga juum xam li nga war a def, rëy lànk bañ koo def. Waaye njuumte loolu duwut sàggan ci diine, duwut sàggan ci julli, waaye tamit duwut loo xamante ni maanaam nit ko pas-pasam dëgërut moom moo koy def. Ñëppay juum, ataa ba ci ñun ay may yi nekk ci jàkka yi sax, léeg-léeg nga jaxasoo juum, fa tabaarakallaahu, njuumte yoo xamante ni yow sa jëmi bopp sax, su julli gu peree ba nga toogaat, daf lay xaw a jaaxal. Kon njuumte manta ñàkk ci julli. Nit buy julli dafay juum. Seytaane moo lay ñëwal rek, sa xel bi nekk ci yeneen. Bu dee borom kër la, boo ñàkkee dépasse mën na laa jumloo. Bu dee da ngaa yore njaboot di yar, fa tabaarakallaahu, am na ci njaboot gi ñoo xamante ni jaaxal nañ la, mën nañ laa jumloo. Léeg-léeg nga am problème ak say soxna, ñëw ci jàkk ji, mën ngaa juum. Léeg-léeg nga dégg loo xamante ni daf lay métti, nit teg ko sa der, mën na laa jumloo, te loolu yëpp mbiru seytaan la. Xataa ba ci yow commerçant, mën nga di julli te fekk li ngay julli nekkul sa xel mi sax, sa xel maa ngi ci comptoir ba ak client ya, su boobaa mën ngaa juum. Kon njuumte si julli mënta ñàkk, kenn ku ci nekk da ngay juum. Waaye li am solo, boo juumee, soo waree sujjoot xabla salaam, nga xam lan mooy xabla salaam, mën koo sujjootal. Soo waree sujjoot baada salaam, nga xam lan mooy baada salaam, mën koo sujjootal. Su julli ga yàqoo, nga xam ne julli ga yàqu na. Loolu mooy li nga xamante ni moom moo ci am solo. Seytaane wala sàcc Du dugg ci néeg bu amul dara. Benn waay dafa nekk koo xamante dafay julli lu bari, waaye Yàlla dogal muy juum. Moom daal buy julli dafay juum rek. Mu ñëw daal di koy tawatal Imaamu Shafii radiyallahu anhu, na ko: man daal su may julli damay juum lu bari. Ma ne woon naa ñëw laaj la ba xam lan la ma sama diine wax ci loolu. Jàpp naa ne daal sàggan ma ma koy dafloo. Mu ne ko seytaane wala sàcc du dugg ci néeg bu amul dara. Ndem yaa ngi julli, sa xel mi Yàlla ngi ci, waaye ku dul julli du juum. Kuy bëree mooy daanu de, kuy bëree mooy daanu de. Ku bañ a daanu bul bëree, waaye soo dee bëree rek ni ngay daanee noonu ngay daanoo. Moo tax kii julli mooy juum, kii du julli kenn moo ma jaaxal, kooku moom du julli. Ku dul julli nag mënoo juum parce que julliwu la, waaye kuy julli foo nga juum nag. Waaw, boo juumee rek nga sujoot la nga war a sujoot, moo xam baada salaam nga war a sujoot wala qabla salaam nga war a sujoot. Moo tax tey bunt bi ci loolu la ñuy waxtaan, sujootu qabla salaam ak sujootu baada salaam. Ñuy nuyu ba tey tamit ñi nga xamante ni ñoom ñooy auditeurs yi ñi ñu topp fa tabaarakallaa waxtu nekk te bàyyiwuñu leen xel, xamuñu leen, dañuy déglu rek, waaw, waaye xamuñu leen. Ñooñu ñu ngi leen bàyyi xel ñoom tamit, di leen jagleel nuyoo, di nuyu suñu techniciens yi ku mel ni ki Pape Fall ak Mame Mbaye Thiam. Macha Allah, liggéey bi rafet na, am na solo, ak mboolem ñi nga xamante ni ñooy kilifa yi aju si rajo bi, commencé si directeur Mame Malick Ba, Moussa Leyti Ndiaye, sama patron soxna Absa, madame Dramé, fa tabarakallahu. Maa ngi nuyu ba tey tamit di ziar Khadija ak yaayam, ñu ngi koy nuyu moom itamit day topp tollu waaye waxtu nekk te di ko bàyyi xel. Kon sujoot mënta ñàkk si julli. Nee naa la benn nga sujoot qabla salaam wala nga sujoot baada salaam. Lan mooy qabla salaam? Qabla salaam yaa ngi koy sujoot su fekkee ne da ngaa bàyyi sunna, nga sujoot qabla salaam. Mooy boo demee ba julli gi jeex, da ngay taaya ba taaya ba jeex, doo sëlmal de. Waaw, da ngay taaya ba taaya ba jeex, fa nga waroon sëlmalee foofu doo fa sëlmalee. Da ngay dem nga sujootewaat ñaari sujoot, toogaat taaya, bu ko defee nga door a sujoot, nga door a sëlmal. Loolu la ñuy tuddee qabla salaam. Bu dee baada salaam la, mooy bu julli gi jeexee taaya bu mujj ba, boo taaya ba taaya ba jeex, da nga naan asalaamaaleykum, sëlmal, mu mel ni julli gi jeex na. Boo sëlmalee ba pare nag, nga door a dem sujootewaat yeneen ñaari sujoot, taayawaat, daal di sëlmal. Loolu mooy baada salaam, muy avant ak après, ñaar yooyu la. Kon qabla salaam mooy avant, baada salaam mooy après. Pour nga mën koo tënk ci tënk boo xamante ni yow mu koy déglu daf lay noppal. Léeg-léeg nag ngay julli boolente ñaar yow, c'est-à-dire julli gi yokk nga ci waaye tamit wàññi nga ci. Te boo yokkee yaa ngi war a sujjoot baada salaam, boo wàññee yaa ngi war a sujjoot qabla salaam. Te boolente nga ñaar yëpp ci julli gi. Loolu su la dalee, da ngay jël wàññi gi nga teg ko ci kaw dolli gi, maanaam dolli gi mooy ëpp doole li nga xamante ni moom mooy wàññi gi. Waaw, ndem nag dangaa jël wàllu wàññi gi nootal ko ci wàllu dolli gi, moo tax su boobaa boole nga wàññi ak dolli, da nga koy sujjootal qabla salaam, parce que qabla salaam moo ëpp doole baada salaam. Baada salaam moom boo ko bàyyee lu mu yàgg-yàgg, saa yoo ko fàttaliku, wala baada shahrin, wala baada aamin, wala baada usbuin, wala baada ayaamin, wala baada yawmin, da nga ko lu mu yàgg-yàgg, saa yoo ko bàyyee nga daal di koy fàttaliku, saa yoo ko fàttaliku rek, bu la neexee mën nga koo sujjootal. Mais qabla salaam moom bu yàggee rek day yàqu. Moo tax soo boolee wàññi ak doole, da ngay bàyyi baada salaam bi, nga dem ci qabla salaam, daal di sujoot sujootu qabla salaam, parce que da ngaa boole wàññi ak dolli. Boo demee ci borom Axdar yi mu ngi koy jàngale: wa man naqasa wa zaada sajada qabla salaam. Ku boole wàññi ak dolli, da nga koy sujootal qabla salaam. Ñu ne lan moo tax? Mu ne li annahu yuxallibu jaaniba naqs ala jaanibi ziyaada. Wàññi ak dolli boo ko boolee, da ngay jël wàllu wàññi gi nga daal di koy notal ci wàllu dolli gi.
Moo tax ngay sujjóot xabla salaam. Ñi nga xamante ni dañuy julli di juum, dañuy séddale ko ci ñetti xaaj. Léeg-léeg nga juum ci julli, bàyyi farata ci farataay julli yi. Lu mel ni ki kabar armal farata la, taxawaay kabar armal farata la, jàng fatihatul kitab farata la, taxawaay jàng fatihatul kitab farata la, rukon farata la, yëkkati ko ci rukon farata la, sujjóot farata la. Yooyu nga xamante ne ay farata lañ, su fekkee ne da nga cee bàyyi benn, su boobaa léeg-léeg nit dana jamaje noonu bàyyi farata ci farataay julli yi. Bu la dalee nag mooy nga juum ci julli bàyyi farata ci farataay julli yi, doo ko jàngee sujootu jamaj, déedéet, maanaam doo sujoot kese mu doy. Rakk bi nga xamante ni moom nga juumee nga bàyyi ci farata ci farataay julli, moo xam premier rakk ba la, wala deuxième rakk ba la, wala troisième rakk ba la, wala quatrième rakk ba la, bu mu ci mën a nekk, rakk boobu jàppal ne baaxatul, sànni ko. Da ngay indaat beneen rakka nga daal di koy remplacer. Bu julli ga jeexee nga daal di sujjóot nag léegi baada salaam. Par exemple, damay julli timis, sama premier rakka jàng naa Fatiha ak saar, mais rukon ma. Ba ma jàngee Fatiha ak saar, damaa dem ma sujjóot directement ci deuxième rakka bi. Ba ma jógee si sujjóot bi ba commencé di jàngaat, ci laa door a xam ne sama premier rakka bi rukon ma, dama bàyyi rukon, te rukon farata la, yëkkati ko ci rukon farata la, bàyyi naa farata. Léegi damay jàpp na sama deuxième rakka bi mooy sama premier rakka. Kon premier rakka bi moom baaxul parce que dama ci bàyyoon sa kii farata. Rakka boobu nga xamante ne bàyyi naa ci farata muy premier rakka ba, dama koy sànni. Sama deuxième rakka bi ma jàpp na mooy sama premier rakka, jàng ci Faatiha ak saar, jugaat indiwaat beneen rakka, jàngaat ci Faatiha ak saar, toog taaya, jugaat indiwaat beneen rakka, jàng ci Faatiha, toogaat taaya, sëlmal. Léegi su ma sëlmalee, ma daal di sujjóot baada salaam, ma daal di sujjóot baada salaam. Bu fekkee ne deuxième rakka bi la dalee nga bàyyi ci farata, sa troisième rakka mooy sa deuxième rakka, sa quatrième rakka mooy sa troisième rakka. Bu fekkee ne troisième rakka bi ci la la dalee, jàppal na sa troisième rakka bi mooy sa deuxième rakka, sa quatrième rakka bi mooy sa troisième rakka. Ngay ndaat beneen rakka nem da ngaa bàyyi farata, sànni nga rakka bi nga xamante ni moom nga bàyyi farata bi. Su boobaa nga indaat beneen rakka remplacer ko. Kon bu la dalee sa premier rakka, jàppal na sa deuxième rakka mooy sa premier rakka. Bu la dalee sa deuxième rakka, jàppal ne sa troisième rakka mooy sa deuxième rakka. Bu la dalee sa troisième rakka, jàppal ne sa quatrième rakka mooy sa troisième rakka. Bu la dalee nag sa quatrième rakka, da ngay indaat beneen moom tamit. Mel ni julli gi dafa nekk léegi juróomi rakka, mais quatrième rakka bi moo baaxul, moo tax nga sànni ko indaat beneen, waaye julli gi nekk juróomi rakka. Léegi soo paree nga daal di koy sujootal baada salaam. Kooku yaakaar naa leer na. Li tax mooy da nga bàyyi farata, waaw, yokkaat premier rakka bi baaxul, mel na ni loolu da nga ko dolli, moo tax kon ba su la dalee, soo paree da nga koy sujootal sujooti baada salaam. Su fekkee ne dafa yàgg nag, c'est-à-dire yow julli nga ci biir jàkka ja ba génn door a fàttali ko ne bàyyi nga farata, wala julli nga sa biir kër, si biir nekk ba génn ci biir door a fàttali ko bàyyi nga farata, wala fa nga doon jullee sax ak foo mën a nekk, moo xam yaa ngi ca marché ba wala yaa ngi ca tool ya wala yaa ngi ci bureau ba, mais julli nga ba génn ba dem lu yàgg nga door a fàttali ko ne yow kat bàyyi nga li nga xam ne mooy farata. Su boobaa julli googu dafay yàqu, baaxatul. Nan ngay def? Mooy da nga koy reprendre, c'est-à-dire da nga koy baamuwaat. Baaxut, farata nga bàyyi te ba nga koy fàttali ko dafa yàgg, julli ko yàqu na définitivement, yàqu na, julliwaat rek baamu, noonu nga koy defee. Kooku mooy farata, mooy bu njëkk bi. Léegi-léeg nit juum ci julli, wàññi fa tabaarakallaahu sunna, lu mel ni ki saar sunna la, waxoon naa la ko. Taxawaay jàng saar sunna la, taaya sunna la, Toogaayu taaya sunna la, baati taaya yi si jëm boppam sunna la, yooyu yëpp ay sunna lañ. Tey fi mu toll ni boo doon julli nga bàyyi lu mel ni ki sunna, comme sunna yi nga xamante ni moom laa la limal léegi, bu fekkee ne fa tabaarakallaahu dal na la, yow yaa ngi koy sujootal xabla salaam, moom nga koy sujootal parce que sunna moom nga bàyyi. Par exemple sa premier rakka la jàng nga Faatiha mais jàngoo saar, deuxième rakka bi nga fàttali ko, kon nal sa julli rek. Bu dee julli ñaar rakk la ngay julli, boo taayee ba sëlmal, boo taayee balaa ngay sëlmal, ba sëlmal balaa ngay sëlmal, kon boo taayee ba taaya ba jeex balaa ngay sëlmal nga dem sujootaat yeneen ñaari sujoot, fa tabaarakallaahu muy xabla salaam, nga door a taayawaat sëlmal. Fekkee ne deuxième rakka bi la la dal, troisième rakka bi nga fàttali ko, wala ba nga koy fàttali ko sax fekk na boobu rukkoo nga ba pare, continuel sa julli gi, bu julli ga jeexee nga sujootal ko xabla salaam. Bu fekkee ne troisième rakka bi nga dal, continuel, sunna nga bàyyi, bu julli ga jeexee nga daal ko sujootal xabla salaam. Bu fekkee ne quatrième rakka ba la la dal ba tey tamit, continuel sa julli, sa julli yàquwut, bu julli ga jeexee nga daal di koy sujootal xabla salaam. Wax naa la léegi luy xabla salaam ba may commencé. Nee naa la xabla salaam mooy boo taayaa taaya bu mujj bi ba mu jeex, fa nga war a waxee asalaamaaleykum doo wax asalaamaaleykum, da ngay dem nga sujootaat yeneen ñaari sujoot, bu ko defee taayawaat sëlmal. Kooku la ñuy tuddee xabla salaam. Kan moo koy sujoot? Mooy ki nga xamante ni dafa bàyyi sunna. Kooku mooy ñaaral ba ci ñi nga xamante dañoo jum. Comme ku bàyyi farata day indiwaat beneen rakka remplacé ko sujoot baada salaam. Su fekkee da ngaa bàyyi sunna, sunna boobu nga xamante ni bàyyi nga ko, doo ko indiwaat beneen rakka, da ngay continuer si julli gi, bu julli nga jeexee nga daal di koy sujootal xabla salaam. Muy ñaar. Léeg-léeg nit juum si julli, bàyyi ngëneel ci ngëneeli julli yi, bàyyi ngëneel ci ngëneeli julli yi. Waxoon naa la ngëneeli julli yi bokk na ci booy kabar kabaral ma yëkkati bi ngay yëkkati sa ñaar loxo yi ba mu tolloog sa ñaar li nga xamante ni moom mooy nopp yi wala sa ñaari mag yi, kooku ngëneel la. Bokkoon na ci lu mel ni kii xunóot, da nga ko, ak bépp kabar boo xamante ni am na ci biir julli gi, fa tabaarakallaahu, ba mu des kabar mal, yooyu yëpp ay ngëneel lañ. Boo bàyyee yenn ci ngëneel yi nga xamante ni wax naa la ko, mu ne doo ko sujootal de, parce que ngëneel la, amul doole, amul doole, yàqu julli. Doo ko sujootal qabla salaam, doo ko sujootal baada salaam, doo ko sujootal qabla salaam, doo ko sujootal baada salaam. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Lu mel ni ki xunoon nga bàyyi, wala rabbana wala kal hamd, wala benn kabar ak yu niroog yooyu, su boobaa doo ko sujootal mukk, doo ko sujootal qabla salaam, doo ko sujootal baada salaam. Li tax mooy ngëneel la, ngëneel amut doyoog ñu koy sujootal benn sujoot, moo xam qabla salaam la wala muy baada salaam, yàqut sa julli. Waaye bu ñëwoon nag mu gën a baax, julli ga gën a complété, waaye nag yàqut sa julli ci lenn. Loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. Su ko defee dafay baax tamit buñ la jiitalee ngay jiite nit ñi, bu fekkee ne da ngaa juum nga war a sujoot qabla salaam, soo paree nga leeral lu la juumloo. Bu fekkee da ngaa juum nga war a sujoot baada salaam, soo paree nga leeral baada salaam bi lan moo ko waral. Su fekkee ne da ngaa juum, fa tabaarakallaahu, bàyyi ngëneel, fa tabaarakallaahu, nga bañ koo sujootal te xam ne li nga bàyyi ngëneel la. Mais léeg-léeg ngay jiite te nekk imam, da nga am yenn juumte yoo xamante ni ku dul yow du ko bàyyi xel. Par exemple bu fekkee da ngay julli julli goo xamante ni julli gi yellu la, comme tusubaar ak tàkkusaan nga xam ne dañ koy yellu, nga war a jàng Faatiha ak saar. Faatiha bi ngay jàng ak saar bi ngay jàng, kan moo koy dégg? Kenn déggu ko. Yow nga jàng Faatiha rek rukkoo, maamum yi kenn xamut ci yow ne yow da ngaa jàng li nga xam jàngoo saar. Kooku moom yow yaay xam ne yow jàngu la saar rek, fa tabaarakallaahu. Soo paree nag booy sujjoot qabla salaam, ñoom xamuñ li ngay sujjoot lan la, waaye boo sujjootee ba pare leeral leen ne leen dama bàyyi saar, moo gën ñoom ñuy sujjoot rek suñ paree kenn ku ci nekk di xoolante te xamul lan la. Su fekkee ne baada salaam ngay sujjoot, fa tabaarakallaahu, nga leeral leen, xamal leen lan moo waral baada salaam bi. Su fekkee ne fa tabaarakallaahu ngëneel nga bàyyoon, moom jarul sujjoot, jarul leeral. Moo tax booy sujjoot dee leeral leen nañu li ngay sujjoot lan la. Kon mu mel ni lañ ñu mayoon ci waxtu wi jeex na. Ñuy nuyuwaat beneen yoon ñi ñu bàyyi xel ñëpp di wax in uridu ila al islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.